Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko, seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fi jàkkaarloo Abdou Khadir Diop, mu jiite kuréel yi nga xam ne moo ëmb maçon yi Sénégal yi. Tey ñu fas yéene waxtaane lu am solo, ndax ñëpp xam nañ ne bu ñu ne nawet ne bâtiment, sa bu ñu ne bâtiment rek ne maçon. Ñëpp xam nañ ne ay nit ñi ngi jànkonteeg ay jafe-jafe, ay bâtiment yu daanu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bari na. Moo tax bu nawet bi dikkee rek suñu xel yëpp day dem ci nga xam ne ñooy tabax, sa bu ñuy tabax rek maçon yi. Moo tax tey ñu jàkkaarloog moom, fas yéene ci waxtaan ak moom lu am solo, rawatina seen kuréel googu nga xam ne moo leen ëmb. Sëñ Abdou Khadir, maa leen nuyu.
Jërëjëf soxna Ami, maa ngi lay nuyu, di la ziare, di la jaajëfal ci invitation bi nga xam ne tey permettre nga ko maçon yi. Mën naa ne maçon yi yaay ki njëkk a defal li maçon yi. Dañ ci am mbégte bu baax ci dalal gi nga xam ne dalal nga ñu ko. Di ziare waa Seneweb yëpp, di leen jaajëfal, di wax jaajëf. Maa ngi ziare waa association bi nga xam ne man lañ jiital, muy Association des ouvriers bâtiment Sénégal, sëñ Moussa, sëñ Ablaye Aw nekk ca. Ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay déglu.
Dañuy commencé rek, mën naa ne la jafe-jafe yi askan bi di dund yenn saay ci wàllum tabax, ndax bu yàggu rek Dakar gis nañ fi bâtiment bu daanu boo xam ne ba am jigéen koo xam ne ñàkk na ci bakkanam. Bu tawee, yaakaar naa ñëpp dañuy jaaxle, wala bu tawee ba pare rek dañuy gaaw daw ci seen kaw terrasse di bale, di wàcce ndox. Dañu dem ba dañu saboté coulage, ndax dañu naan maçon yi duñu couler lu baax, ndax bu ñu couler balaa yàgg nga gis sa bâtiment bi di xoosu wala nga gis dal bi di wàcc. Lan mooy waral jafe-jafe yooyu yenn saa askan wi di ko dund ci wàllum tabax?
Jërëjëf soxna mi ci question bu am solo boobu nga xam ne posé nga ko, muy bâtiment yu bari dañuy am ay difficulté. Suñu waxee tabax nag, dañuy wax ne ci fondation bi la aju, ndax bâtiment mënut a normal te fondation bi normalul, ndax bâtiment boo gis bu ne ci fondation bi mooy baasu bâtiment. Bâtiment nag bu fekkee ne milieu bu ne dafa am suuf, dafa am suuf boo xam ne ni suufu joor lañ koy wax, am suuf boo xam ne day am nappe, c'est-à-dire que day am ndox, mooy comme lii dal lu bari fii ci Touba, ñu ngi koy commencé di ko remarquer. Am suuf boo xam ne nii ban lay doon, loolu suufu ban bi bu keppee du bàyyi. Am suuf boo xam ne day dëgër, moom it bu téye du bàyyi. Suuf bu ne nag dafa am liggéey bu ca war buñ koy def. Bu ñu waxee bâtiment tamit, fondation bi mooy li ma wax léegi. Fondation bi nag semelle lay laaj. Semelle bi nag mooy saa bu ñu def final semelle, boo ñëwee ba nga xam ni jot nga sa plan ba pare, da nga war a daaj seize. Seize boobu mooy waral bâtiment bi jël niveau. Boo defee sa semelle, bérébu li ma wax léegi ne bérébu ndox bu ne ak bérébu suuf bu dëgër bi ak suuf boo xam ni joor la, fenn fu ne dafa am nu ñu koy liggéeyee. Loolu mooy waral sa bâtiment am bu baax, toog bu baax. Ndax bâtiment bu ñu ko waxee rek, bu fekkee ne béréb la boo xam ne ndox moo fa nekk, boo koy liggéey ci suuf, boo defee sa feuilletage ak yëpp ba pare, da nga war a lal toile ci suuf. Sa semelle yooyu nga xam ne moo fa war a nekk tamit, semelle bu ne da nga ko war a glisser. Glisser mooy lan? Boo defee sa béton propreté ba pare, semelle bi, boo tegee sa semelle ba pare ci suuf, mën naa nekk semelle boo xam ne 1 mètre la, bii 1 mètre 20, bii 80. Semelle bu ne dafa laaj. Du man damay tabax rek, semelle bi ma war a def ci bâtiment bii moo war a nekk fii, moo war a nekk fii. Milieu bu ne dafa am lu mu laaj. Semelle boobu nag moo yenu bâtiment bi fii ba 10e étage, ba 20e étage, ba 14e étage. Semelle bi suuf mooy base bi. Loolu la ñuy wax jën bi. Jën bi suuf nag dafa am lu koy téye. La koy téye mooy semelle bi. Semelle boobu nag boo ko tegee ba pare, bu fekkee milieu ndox la, da nga ko war a, xam naa loolu mënu ma ko expliquer, waaye mën naa la ko expliquer ci wolof léegi. Da nga ko war a pantal. Semelle ci suuf da nga ko war a pantal ba nga xam ne ndox bu ci yéegee day mbartali ko wàcc. Loolu ci suuf lay nekk. Fekk yow am nga pax boo xam ne mi ngi guddee 1 mètre 20 wala 1 mètre 30, ndax ba tey tamit niveau sol yi tolluwuñ. Am na foo xam ne xur la, am na foo xam ne day kawe, day def montagne. Léegi fi nga xam dafa nekk xur, bâtiment bi dafa war a wàcc bu baax ba toog. Loolu mooy li nga xam ne nii mooy li ci war a jaaru ci bâtiment. Beneen bi ci topp mooy bâtiment booy couler, coulage bi dafa war a am épaisseur. Fer bi toujours dafa war a am béton bu tegee ci kawam bu baax, mooy tax ba pare tamit muy pente. Waaye ñun ci Touba en général day mën a wàcc, day pente. Mën nga moins 2 wala nga moins 3, mooy c'est-à-dire que wet gi nga xam ne fi la ndox bi war a verser, mën nga moins 2 centimètres. Fi nga xam ne fa nga bëggee mu jóge fa ndox bi di fa jógee di wàcc, foofu mën na gën a jóg 3 centimètres. Ndax nekkul loo xam ne bët da koy xool di ko xam ci pente bi. Néewul bu ma yëgee ci dal bi rek dama war a xool, waaye yow ouvrier bi war ngaa xam ne lii pente na jëm benn côté, ba nga xam ne boo kuulee ndox bi ci dal dafa war di wàcc. Loolu mooy dimbali dal bi, ndax ndox moom du may dara fer. Loolu dañ ko war di suuraale bu baax a baax a baax. Mooy waral liggéey yu bëree bëri daal dañ ko war di jox wàccuwaayam, di ko jox àqam. Ba pare tamit ouvrier bi muy jàng li muy def, di ko teg ci ay normes, leen lu ne mu jox ko wàccuwaayam, bañ a njëkkalante liggéey tamit mooy.
Man maa gañe.
Màggal gi jub si na rek ñu profité.
Waaw, di profité. Gis nga, nit da ngay gëm Yàlla, bul nangoo di engagé lu mat 5 chantier wala 6 chantier di yàq ay liggéey jàmbur. Nit da ngay gëm Yàlla, li ngay def nga def ko norme, di ci seet sa diggante Yàlla, ndax seet diggante Yàlla gi mooy man mi kuule, man maay xam li may def ci biir. Kon c'est-à-dire que yow ouvrier bi am na secret bu nekk ci biir boo xam ne borom kër gi du fa yéeg, ndax toll na bâtiment bi dana toll niveau boo xam ne nii kenn du mën a yéeg ci kaw, yow ku dul ouvrier yi ñoo fay nekk. Kon borom kër gi du mën a suivre liggéeyam ba mën a yéeg ci kaw. Kon yow li ngay def dee ko xool, dee ci bàyyi xel, liggéeyal Yàlla tamit da ciy amaale ci loolu ngay def noonu.
Message bu am solo, liggéeyal Yàlla da ciy am, ndax loo xam ne tabax la bu daanoo mën na lor ay doomu aadama, mën nañ ni yeneen jafe-jafe, yaakaar naa dañ koy xool. Sëñ Jili, yenn saa damay gis ñoo xam ne seen lii bi day deñ, léegi ñu dem wuti benn maçon rek tabax seen ciment defaat kolewaat ko ci, ndax loolu mën na jàpp ba am garantie ba nga xam ne mën na diire lu yàgg, ndax lu xoolee ko ba pare nga dem jël sa ciment rek tafaat ko ca, yaakaar naa mën na bàyyiwaat ci li ma yaakaar, surtout ciment bu jàpp ba pare.
Waaw, loolu li koy waral mooy loolu ñu naan dal pale ak dal urdu. Dal pale mooy dal yi nga xam ne moo njëkkoon a am, mooy dal yi nga xam ne bu njëkk dawul am urdu. Léegi loolu dafay ritax. Loolu boo bala ngay kuulee, bala ngay raax, force nga barbatine ko. Barbatine mooy nga xiiw ciment ba mu def ba mu nekk ndox, nga caw ko ci biir, nga xam ne day def genre, day def, day ñagas. Léegi bu ñagasee mooy tax boo raaxee mu mën a jàpp. Mais bu fekkee da nga ñëw rek nga raax noonu, mooy waral muy bàyyiwaat, ndax amul lu ko téye. Mooy yow léegi ni ma la mën a waxee, dal pale mooy ay planche kese lay doon. Béton bi planche kese la ak fer ak xeer ak béton. Léegi nag retaxaay boobu mooy tax bu yàggee kii bi day bàyyi, raax bi day bàyyi. Waaw, ndax dafa tax. Léegi nag pour nga mën a gañe loolu mooy da nga ci caw, da ngay def sa ciment boo xam ne ci soo nga koy def, barbatine lañ koy wooyee ñun. Léegi nag nga jël ko, xiiw ko, wis ko ba mu daj. Léegi mooy waral boo raaxee mu dal. Ba pare tamit boo raaxee tamit ñuy dressé dal yi, buñ ko dressé ba raax ba pare, buñ ko dressé ba pare bàyyi ko noonu dans 2 jours, 3 jours, ñu ñëwaat soo ko tegaat beneen ci kawam. Mais su fekkee da nga bëgg profiter rek, comme li ma wax léegi nii rek, pour naa gaaw pare, wala ouvrier bi nga xam ne moo gañ a chantier mu joxewaat ko en charge, ñi ngi ko joxaat en charge, gañewuñ ci xaalis boo xam ne nii dañu profité gaaw bëgg cee pare ñoom it. Loolu mooy waral liggéey di gën a bon, ndax en général liggéey bu bon dana wane boppam. Ndax ni muy wane boppam mooy fi ne heure boo raaxee li jàppul, fi ne boo fëggee, boo jëlee bant wala dara, boo fëggee da ngay dégg mu def benn bruit. Bruit boobu mooy c'est-à-dire que lii nga ma defar nii kat, dans une semaine wala dans un mois wala dans un an da nga gis mu wadd. Waaye tàggoo woon na, waaye bi mu tàggoo da nga ko bàyyi noonu, wane woon na la boppam de, yaa ko ñab ñabalaat bàyyi ko noonu. Léegi nag mooy waral mu indi ay danger, nga tëdd ba guddi. Ndax man gis naa lu mel noonu sora daaw ci daaw jéeg ci màggal gi, ab kii boo xam ne raax bi moo wadd ci kaw gan ñi. Loolu tamit dañ ko war di sóoraale ba nga xamante nii di yow ouvrier bi, mooy li ma wax léegi rek, li ngay liggéey nga teg ko ci norme boo xam ne daan la jox respect boo xam ne nii li ma wax léegi rek. Gis nga, liggéey lépp Yàllaa fi nekk, da ngay doylu ci li ngay njëkk a def ba pare, mooy tax sa xel dal, sa mémoire dal, li ngay liggéey nga mën ci concentré wu pour muy norme. Ba pare tamit clients yi tamit war nañu sóoraale ñoom it, xam naa ne danañ ci gën a dugg, muy wàllu fay geeg yooyu dana waral tamit client léeg-léeg pour nit ki nekk concentration pour liggéey li muy def, ndax li nga ko fay baaxul pour mu def li muy def. Xam naa bu ci kanam dañ ci gën a xuus pour mu def li muy def mu norme du sotti. Moo tax loolu mooy waral léeg-léeg dal raax bi di bàyyi. Léegi boo wooyee beneen ouvrier nga woo ko ne ko ñab ñabalaat encore, même chose lay defaat. Waaw, léegi nag dal yooyu li ci ëpp, man am naa ci benn boo xam ne maa ko modifié bu yàggul, dama mujj daane dal bi, defaraat ko ci dal yi nga xam ne moom moderne léegi, mooy brique ourde yi. Ci laa ko mujj tojaat dal bi yëpp, defaraat ko, ndax loolu rek lay mujjee. Ndax bi ma ko borom wanee na ma dama xoolal, bi ma demee ba xool tamit dama ne ko lii boo ko defee noonu day wàccaat seen kaw rek, voilà.
Mi ngi noonu ba tey, muy lu am solo, ndax nee naa la métier maçon moom bu ñu ci duggee li ñu ci war a wax yaatu na trop, surtout màggalu Tuubaa gi jub si. Da ngay gis koo xam ne danaan la un mois la lay jox chantier, ne la balaa màggal na pare, sa xamul yan norme nga ko war a def, yi nan nga war a def ba chantier boobu pare. Tey métier maçon, nit ki daf ko war a tarbiyu wala dafa war a jékki-jékki dem ci? Yenn saa yi ñu gis koo xam ne day jékki-jékki dem menee baru bëccëg ñëw jox ko 3000 wala 2000. Ñaq wi ci maçon, coono bi nga xam ne mooy liggéeyu maçon, ndax yaakaar na képp koo gis kuy tooñ ni sax danaan la maçon. Kon nga gis ne ndax métier moom waruñu ko gën a mën a ñogaat ba nga xam ne ñi ci nekk di ci liggéey. Tey da nga gis benn étage nga ne ah étage beekat maçon ko tabax, wala nga gis benn oto bu romb bu tooy nga ne ah beekat maçon ko am, waaye li ñu koy faral di gis ci métier maçon bariwul. Lu tax loolu, sëñ Jili?
Loolu lépp dama koy faral di wax ci association bi. Nit ki da ngay am dignité ci li ngay def, am fulla ci li ngay def, da ngay organiser wu. Amul lu gën a nekk noble mooy liggéeyu maçon, mooy li nga xam ne ñun moom la ñuy def, moom la ñuy ndamoo, moom la ñuy defee lépp. Nit ki da ngay tilim taxul nga nekk maçon bu qualifié. Di bëgg ay saaga, ay yoo salte yoo xam ne ni kenn xamul lan la, taxul nga nekk maçon bu qualifié. Nit ki li ngay def da nga koy teg ci ay normes yoo xam ne nii mooy tax ku la gis waggar la, ku la gis jox la cër, ba ki nga xam ne da lay liggéeyloo sax da lay wargal. Ouvrier tamit Doo bëri ay jàmbat ci kanamu client bi. C'est-à-dire que nit ki jox na liggéey, liggéey bi dama cee perte de, liggéey bi am ma déedéet. Nit ki boo xasee waxanteeg nit ki ci li ngay waxanteeg moom, amal fulla, am dignité ci toll ni boo xasee dugg ci fi ngay liggéeyee. Bu fekkee ne kër la goo xam ne nit ñi dañoo dëkk suuf, bul bari di dugg di dugg, bul bari di wax ak waa kër gi, concentré ci la la fa indi. Bureau la boo xam ne da nga faa xëy di liggéey si. Loolu mooy ouvrier, loolu mooy liggéeyu noble. Nit ki noonu ngay defee, waaye toujours yaa ngi ci nit ñi, yaa ngi wax yu ñàkk fayda, yaa ngi wax ñuy comédie, yaa ngi def déedéet. Nit ki da ngay li ngay def da nga koy gëm, xam ne lii mooy li nga xam ne moom la suñu borom baaxee, nga xam ne amul lu gën a nekk noble, amul loo xam ne nii. Imagineel man li ma formé ci ay nit, plus de 50 nangam personnes formé naa ko, xale yoo xam ne ñii ñi ngi Fuuta, ñii ñi ngi Dakar, ñi ngi noonu. Kan moo ma koy fay? Te ñooñu may formé ba ci xale, damay am ay vacanciers yoo xam ne nii ñii ay 12 ans, 15 ans, mutu sax liggéey, waaye dañ may wax ne leen ma téye leen pour may téye leen foofu, pine leen foofu. Xale bu ci wàcc dama lay fay ci ñooñu noonu 2000 francs. Imagineel 3 mois yi nga xam ne dañ ko fi def vacances, chaque jour ma defal la 2000 francs. Loolu boo paree da nga mën a jënd ay fourniture, da nga mën a jënd ay saaga, yooyu yëpp. Loolu kan moo la ko permettre? Man maçon bi maa la ko permettre. Kon maa ngi jàpp ci société bi. Voilà, kon entreprise la. Kon nit ki war nga li ngay def noonu nag, war nga nekk loo gëm, war nga nekk loo xam ne da nga ko jox akam ci respect, ci loo xam ne ni tamit ci programme lay dox. Loolu lu am solo la leen. Bu ko defee mooy li tax ñu waggar la, moo tax nit ñi jox la cër, moo tax tamit. Waaye nit koo xam ne da ngay sol lu xotteeku, nit koo xam ne ni li ngay liggéey fekk tilimoo, jàpp nga ne santiro te ouvrier lu ñuy jàng la, ci lu ñuy jàng la, lu ñuy sob la. Ouvrier day sob, nit da ngay sob, c'est-à-dire que mooy métier bi nga nekk da nga ciy waane. Loolu mooy liggéey. Waaw, nit ki da ngay waane ci li ngay def, waaw.
Ayca, ñu continuer ba tey. Waxtu bi xëy na Mouhamed ak may signalé, waaye tey moom dañu nekk ci lu am solo, mooy métier maçon. Ndax sëñ Jili, am na ñoo xam ne neen avance ngeen di bañ, wala buñ leen joxee avance wala fay nañ leen ba leen mat rek, yéen pare ngeen ci liggéey bi, da ngeen ko war a traîner, da ngeen a war a def lu leen neex bu heure bu sànceb jàmbur pare. Yaakaar naa ñu koy jàmbat bëri na lool. Nee nañ koo ci jox xaalis ba mu mat moom mooy sab liggéey taxaw na. Yow loolu ndax ngeen association waru leen ko xeex bu baax, bu nit ki bu leen commencé liggéeyam tey ne ko mu heure tel dina pare, ngeen góorgóorlu sàmmonteeg loolu ba waxtu woowu bu paree mu jot. Waaye dafa mujj yéen ñëpp dañ leen a boole rek dugal leen ci benn pot.
Xam nga loolu manque mooy li may wax léegi ne rek manque d'organisation la. Gis nga nit ki bul nangu mukk ku lay xeeb ci sa kanamu njaboot, wala mu lay ñàkkal fayda, wala mu lay attaqué ci sa kanamu njaboot. Liggéey dafa am yoon. Naka ngay defee yoon? Mooy contrat ngeen di signé. Client bi dafa ñëw, bu la neex ngeen def ko 4 parties, bu la neex nga def ko 5 parties: fondation, élévation, coulage, raax, finition. Boo fondation lii nga may fay, bu ma élevé lii nga may fay, bu ma raaxee lii nga may fay. Bu fekkee ne da ngeen waxante bâtiment bi yëpp mu la man global, bu la neexee 5 millions 500, nga ne 5 millions 500 yi nañ ko diviser en 6 wala nañ ko diviser en 5. Boo ngeen ko diviser en 5, même bu fekkee dem ngeen ba client bi taxaw mënut a dem, fondation bi pare, yow boobaa du la yóbbul, doo ko yóbbul, ndax xam ne lim la war a jox. Même bu fekkee ne ngeen dem ba rasement, client bi taxaw ne xaalisam fii la mën a yem, boobaa xam nga lim la war a jox, du la yóbbul, doo ko yóbbul. Boo ko defee problème du am. Mais su fekkee ne dañ la jox avance rek 5 millions 500, nga dindi, ñu dindi 2 millions jox la, nga nangoo téye bëggub xaalis, li nga njëkk a def dem jëndi moto, wala nga ne damay yëgale sama néeg bi ma war a tabax fee, wala damay yëgale sama jabar bi ma war a takk, boobaa problème dem, ndax yaa ngi lekk xaalis boo xam ne nii yaa ngi lekk, ah non, yaa ngi lekk xaalis boo xam ne nii liggéeyee goo ko. Te yow li nga war a def mooy ouvrier bi, yow bi nga xam ne yaa jiite, li nga war a def mooy journée fa maçon yi am, journée boobu nga fa am, wala maximum bu maçon yi amee 7000, yow nga am 8000 wala 7500, ndax say course ak yooyu. War nga xool say course fi mu yem, nga moyen ko, nga xam ne lii nga ci am. Même bu fekkoon ne calcul ngeen ne sax sa xaalis lii la, waaye doo fab rek xaalisu jàmbur def ko sa poche, def ne yaa ko moom, te fekk liggéey koo liggéeyu jàmbur, boobaa problème am. Waaw, noonu lay amee ci client yi tamit. Léeg-léeg nga seq client boo xam ne tamit mooy loolu, day jublu rien que ak tooñ goo xam ne ndax lii ngeen séqante mooy amul contrat, amul dara. Association bi ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi liggéey ci lu mel noonu, nga xam ne tey boo gañee chantier, boo la neexee nga ñëw, association bi garantie la, wala mu nekk témoignage boo xam ne moom mooy def témoignage bi. Waaw, loolu tamit dafay faral am. Léeg-léeg nga séq client boo xam ne wax dëgg Yàlla da koy def ouvrier bi tamit, day dem ba ca biir.
Waaw, la client yi di tooñ.
Xañ na nag ci ouvrier la ëppee nag doole nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax dëgg dafa neex. Waaye nag léeg-léeg client nga tase client boo xam ne vraiment day dóor maçon bi tamit la ñu waxante, te day lekk ñaqu jàmbur, te xam ne ouvrier li ñu daj ku lekk seen ñaq, wax dëgg Yàlla du yàgg mu nga mu feeñ, waaw.
Ayca, waxtu bi dañu cërale li ci des bareetul, dañuy ñëw ci beneen question rek. Yenn saa yi nga gis koo xam ne yor na këram mu am 20 ans, wala kër gi am 20 30 ans, mu jékki-jékki rek ne damay yëkkati ci kaw.
Sa gis benn maçon boo xam ne xoolul ba xam qualifié na, xoolul ba xam dara, day ñëw rek ne ko jënd ciment ak yëpp ne ko yëkkatil ma ci kaw. Ndax loolu amul yeneen jafe-jafe yu mën a jur kër bala nga yëkkatiwaat ci kaw? Ndax doo ko xool, xoolaat ko bu baax, ndax war na mën na baax, ndax kër gi àttan na ko wala àttanu ko, ndax fondement bi ñu defoon première la yam, deuxième la yam wala troisième? Yenn saa nga def fondement première, bëgg fa tegaat ñaari étage troisième, yaakaar naa dina jur ay jafe-jafe. Nga leeral loolu.
Jërëjëf soxna Ami ci question bu am solo boobu. Loolu dafa bari léegi. Bari nañ ñoo xam ne ni faux terrasse sax lañ defoon. Dem ba ca biir ñu modifier ko di tegaat, am fit bu toll ne di teg. Loolu tamit day waral ci liggéey bi mooy que, c'est-à-dire que léeg-léeg sax da nga dem ci architecte wala nga dem ci maître maçon bu qualifié, mu wax la ci loo xam ne ni diis na ci yow, nga dem xool lu gën a yomb, fab benn ouvrier boo xam ne ku mel ni man rek, nga fab ko def loo xam ne leer na li mu la defal nii, yow xam nga ne lii normalul. Waaye liggéey bu fekkee ne da nga bëgg a modifier sa bâtiment te xam ne durée la, bu fekkee ne li nga financé woon muy plan bi, da ngay laaj plan bi yow ouvrier bi, ne ko ana plan bi nga bi la waa ji defaloon, ndax plan bu ñëw bu ne am na plan boo xam ne plan de fer. Plan de fer moo lay wan ne fer ba angle bii kat poto sàngam moo fi nekk, ndax poto bi, ndax semelle dafa am semelle bu mag, am semelle bu ndaw, am semelle 1 mètre, am semelle 2 mètres, am semelle 3 mètres. Moo lay wan tamit ne poudre bi mooy séance bi jaar ci biir nii te ñu kuulewaale ko, poudre sàngam la bu toll ne nangam moo fi nekk. Yooyu yëpp plan bi moo la koy wan. Bu fekkee ne plan boobu nag nekku fi, boobaa dañuy def test. Test naka lañ koy defee? Da ngay dem ci angle yi nga wàqi ba jot épaisseur ba nga xam ne ni moo nekk ca suuf, nga sonde ko. Waaye doo ñëw rek fekk ab liggéey boo xam ne xamoo nu mu demee, nga am fit bu toll ne taxaw daan ne mën naa teg. Déedéet, liggéey bu ne dafa am norme boo xam ne ci noonu nga koy defee, waaw.
Ayca jaajëf, muy leeral gu am solo, ndax baax na ci torop, ndax ak màggalu Tuubaa rek at yi passé rek gis nañ benn bâtiment boo xam ne defoon na noonu 28, waaye nag sant Yàlla rek ba nga xamee ne jàmm rek moo ci mujj. Dañuy dikk li ñuy tëjee rek mooy seen association bi, ban message ngay lancé maçon yi, rawatina kuréel gi nga xam ngeen taxawal ngeen ko ngir doon benn, taxawal ngeen ko ngir jàppalante seen biir, taxawal ngeen ko pour social, ndax yaakaar naa ay social ak lépp am na ci biir kuréel gi ngeen taxawal. Ban message ngay lancé sa naataango yi nga xam ne ay maçon lañ, ay ouvrier lañ, surtout jamono ji ñu tollu màggal, ndax bu ñu ne màggal rek ne defaraat, bu ñu ne màggal ne tabax, bu ñu ne màggal ne beesalaat?
Jërëjëf soxna Ami, di sant comme ni nga ko waxee rek, di santaat association bi nga xam ne ni association des ouvriers Sénégal, ñun ñoo ko jël, sëñ Moussa ak ñi ma ci àndal, ñoom sëñ Ablaye Aw ak Adama ak Cissé ak ñi ma ci àndal ñëpp, mu nekk ñun ouvrier yi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu bâtiment, ñu lëkkaloo ci. Liñ ci lëkkaloo nag mooy pour xool ñun ouvrier yi naka la ñuy nekkee benn, naka la ñuy amee doole, te xam ne rôle bu am solo la ñuy jouer Sénégal, te xam ne ñu ngi former ay ndaw, naka la ñuy defee ba nga xam ne ni ñun li nekk ci réew mi ñu koy delloo, ñu nit xam ne ñu nit wax dëgg Yàlla li ñu fiy def kenn defu ko. Palais de la République, dëkkuwaay nit ñeeg fi ñuy jaamoo Yàlla yépp, maçon yi ñoo koy tabax. Loolu moo tax tey ñu taxawal kuréel boobu. Benn bi ci topp mooy maa ngi dénk sama mbokk yi maçon yi, jamono bi nga xam ne màggal gi day xaw a xat, chantier yi nga xam ne dafay nekk ci route nationale yi, nañu moytu di yëkkati yenn hauteurs yi ba pare di ko bàyyi noonu, ndax ngelaw mën na ñëw, taw mën na ñëw, boobaa miir yi mën na daanu ci kaw jàmbur, boobaa mën naa indi kiyam. Nañ koy def ay 7 ans, bañ ko yëkkati ay 10 ans, te nañu fexe tamit lu ñu tabax ci bis bi rek nañ fexe sol poto yi, mooy li nga xam ne mooy tax sécurité am, mooy tax tamit doo lor kenn, kenn du la lor. Loolu nañ koy moytu bu baax a baax, yenn hauteurs yi nga xam ne dañ koy yëkkati miir yi ci jamono nawet ba pare nekk ci Touba ba pare tamit boo demee ba nga xam ne màggal gi sës na, ba nga xam ne yenn bâtiment yi nga xam ne dañ ko mënagut a yegg tamit, nañ fexee ceinturer ko ba nga xam ne ni dara du ci daanu, benn benn gan bu ñëw tamit du ci am problème. Loolu tamit nañ koy sóoraale, waaw.
Ñu ngi koy sant bu baax sëñ Jili, waxtaan wi am na solo lépp, ndax waxtaane nañ fi lu am solo, ndax jamono ku ne nawet da nga naan bâtiment rek, comme ni ma ko waxee woon sama tàmbaliment rek. Dëgg Yàlla muy waxtaan wu am solo, yaakaar naa ñaax na ay naataangoom yi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool, conseillé waat na leen, ndax nee naa liggéey bu noble la, liggéey boo xam ne da ngay liggéey saw ñaq di sotteeku, boo ko lekkee sa njaboot da nga xam ne liggéey bu leew la, ndax am na liggéey yu ko gën a yomb, waaye du lu baax ci doomu aadama, du lu lew, du loo xam ne nit mën na ko jox njabootam mu di ko dundee. Kon dañ koy sant bu baax, di ko jaajëfal wuy si gim ñu wuy si tey ci biir Sénégal web, rawatina waxtaanu am solo wi ñu am. Sëñ Jili, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf soxna Ami, man it maa ngi lay sant di la gërëm. Li ma wax léegi ci yaa njëkk a yéen waa Sénégal, yéen a njëkk a dalal maçon tey mu toog, yéen a ko njëkk a defal maçon, permettre ko. Yàlla na seen télé bi dem ba law ba bokk ci télé yi gën a siiw ci monde bi, ci barke yonent bi salaa salaam, ci barke borom dëkk bi, ndax yéen a ko njëkk a defal. Maa ngi sant ñëpp, di sant samay soxna, di sant sama yaay, di sant waa kër ga ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf ay co, man it maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di jaajëfal, di sant Serigne Saliou, di sant Mouhamed, di leen jaajëfal ba beneen yoon incha Allah.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.